Fatima, ñu am si Ousseynou ak Assane, ñoom meññ ñii. Ñoom Chérif.
Waaw.
Radiyallahu anha. Abu Talib nan la téye woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak naka la génnee àdduna, oustaz Pape?
Abu Talib, soxna Yaasin Rasoul, biñ koy jox njool Màkka, nabi nga am 8 ans. Baay ba Abu Talib, baay ba Abdoulaye dee na. Bi Seydina Muhammad amee 2 mois ci biiru yaayam.
Allahu akbar.
Caravane ba départoon jëm Saam, Abdoulaye nekk ak Amina, dañ ko koo may. Guddik aljuma, leer ga jóge ci Abdoulaye dem ci biiru Amina. Amina bi muy tàqali ko Abdoulaye, njool Màkka am na un mois ci biiram. Voyage bi un mois la diire, Abdoulaye dee, njool Màkka am 2 mois ci biiru yaayam. Mooy caravane ba doon dem Saam. Amina tàggu Abdoulaye, tàgg ko ne ko damay def commerce. Amina ni ko jarul ngay dem, toogal fii ci dëkk bi, loo am ñu bokk ko. Mu ne ko dama la bëgg a teral. Amina ni ko xëy jàkkaarloog sa kanam gii moo ma gënal meuble. Mu ne ko dama bëgg su ma ñëwee jënd la soie, jënd la or. Amina ni ko sa bëñ yu rafet yii moo ma dàqal soie, moo ma dàqal or. Abdoulaye ni ko jigéen dañ koy teral. Dem Saam jaay na ba jaral, wàññee ko biir buy méttee ko daaneel. Jaar na Médine, ca kaw giléem nga la ko feebar ba daanelee. Moo tax ngay dégg ñu naan Abdoulaye ma ca giléem nga. Waa caravane ba ñëw Màkka wax ko Abdul Mutalib ne ko Abdoulaye kat dafa feebar, bàyyi nañ ko Médine. Mu yebal Xaaris taawam ne ko demal jëli ko. Ci yoon bi lañ ko télégramme daf Xaaris ne ko Abdoulaye dee na, ñu ngi ko suul place bu ñu naan Abwa. Moom Abdoulaye mi ko jur. Kon ci 2 mois la am ci biiru yaayam, bàyyi ba dee. Amina yor ko, yor ko ba Sidina Muhammad gën a àddina.
Sallallahu.
Mu am ak ndeyam 6 ans, yaay ja génn àddina. Parce que 4 ans la am ci Halimatu Saadiya, mu indil ko Amina, mu dund ak yaayam 2 at, muy 6 ans. Yaayam dee. Avant muy dee daf ni ko Mamadou, mu ni ko naam yaay, ku am kër ndey am nga kër baay. Nañ dem Taïf ci say, nañ dem Médine nga xamante ak say ndijaay, mooy ñoom Abda Yaliya, ñoom Mas'ud ak ñoom Habib, bokkul ak ñoom Taïf la ñu dëkk. Ña ko doon sànni xeer, seeni baay ak baay Amina ay doomi baay lañu. Bokkul ak ñi bokk ak Amina ndey ak baay. Il faut mu leer. Parce que dañuy wax dafa dem ay ndijaayam sànni ko xeer. Parce que Amina mi ko jur ñeent la bokkal ndey ak baay. Waaye ñële doon ko sànni xeer ca Taïf, si ay seeni baay ak baayu Amina ay doomi baay lañ, mooy ñoom Abda Yaliya, ñoom Habib ak ñoom Mas'ud. Waaye Amina ñeent la bokkal ndey ak baay. Axwaaluhu aswadun, Abdul Yaxuusi, Furayatun wa Faqilatun, Zarqaanu jaabihimi. Aswad mook Amina bokk ndey ak baay, Furaya mook Amina bokk ndey ak baay, Wahbu mook Amina bokk ndey ak baay, Faaqila mook Amina bokk ndey ak baay. Buñ la laajee Seydina Muhammad, ñaari tante yu bokk ak ndeyam ndey ak baay la am, ñaari ndijaay yu bokk ak ndeyam ndey ak baay la am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon njool Makka dund ak yaayam. Ci yoon bi ndeyam dem na, def na fa un mois, fa la jàngee fett moom Rasulullahi ci 6 ans ya. Ca la jàngee féey, féey kat yi njool Makka leen dàq féey, ñi mën a fett Seydina Muhammad leen dàq fett.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci yoon bi la ko feebaru sukuraat dab yaay Seydina Muhammad. Na ngi toll ci 6 ans. Maa ngi ñëw ci Abu Talib.
6 at.
6 at. Keroog la Amina jël loxom ba teg ci bopp doom ja ne ko Mamadou, mu ne ko naam yaay, mu ne ko kullu hayyin mayitun, ku mës a dund di nga dee.
Sallallahu.
Wa kullu jadidin baalin, Aminay wax, lu mës a yees dana ràpp. Wa kullu kathirin yafna, lu mës a bari dana jeex. Ne ko waa na may tëtu damay dee doom, waaye méttiwu ma de. Mu ne ko yaay nooy deewee te méttiwu la? Mu ne ko ndax wa xadaratu xayran, bàyyi naa yiw, bàyyi naa yiw, wa walatu tuhran, bàyyi naa doom ju laab te mooy yow mii Mamadou. Mu ne ko naam yaay. Mu ne ko wa zikri baaxin, sama tur man Amina dina des ci àddina ba keroog yàlla lay wël bëftu bi, kenn du ma fàtte. Mu ne ko li ma gis man Amina géntu ko, nu wax ma ko ci jëhra, wax ma ko man Amina. Mu ne ko ah, mu ne ko innaka la mab'uusun, ku nu yónni ngay doon.
Allahu akbar.
Amina génn àddina, Umu Aymana jël ko, Umu Aymana ba'dal ummi tahmiluhu, yóbbul ko Abdul Mutalib. Abdul Mutalib moo jur Abdoulaye, mu jur Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Mu yor Seydina Muhammad ba njol Makka 2 ans la dund ak moom. Abdul Mutalib nekk ci sukuraat, wu Abu Talib ne ko xam naa ne ku néew doole nga, amoo alal, samay doom yi ñu bare la ëpp xaalis, waaye yaa ma doy ci yaral ma xale bi, parce que sa jikko dafa baax, da nga am ñeewant. Moo tax kuy joxe sa doom jox ko, dénk ko ku baax. Xam naa ne ku am ñeewant nga, yaral ma ko. Fihi gada gada fihi li janabil ammi, ammi boo ko xamul abdi manafin min wasiyati jaddin, bul way de, bul way, jaddin musfiqin rahimi. Sama Maodo ni Abu Talib la ko njol Màkka dénk bi mu amee 8 ans. Abu Talib nag moo yor Sidina Muhammad. Alaaji Pap, 8 ans la ko yor ba njol Màkka am 49 ans 8 mois 11 jours, Abu Talib door dee.
Kon Abu Talib li mu yor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a bëri que ñeneen ñi.
Moo ko wutal liggéey, Moo ko takkal soxna. Moo ko dimbali. Keroog bi fa soxnaam bu ñu Faatumata bintu Asadin moo jur Aliyun, bi mu deewee ñu gas bàmmeel ba, keroog yónni nañ Rasulullah yi. Njool Makka ne may leen ma ne soraax ci biir bàmmeel bi moom Rasulullah daal di génn bàmmeel bi ne dugal leen soxna si.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu suul ba noppi. Si non ma ne ko lii pour lan? Njool Makka ni leen bi may dugg kuusu bàmmeel bi yëg na ma, xam na ni maa dugg ci biir bàmmeel bi, waaye bi may génn yëgu ma.
Lu tax?
Du am droit tañ ci soxna si.
Allahu akbar.
Xal ndaw si bi ma amee 8 ans laa dugg ci loxoom.
Mooma yar.
Buy sang moom man lay njëkk a sang, buy jox lekk man lay njëkk a jox, buy séddale man lay njëkk a jox.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Wuutale wu maag doom yi mu jur. Bi may dugg ci bàmmeel bi, bàmmeel bi yëg na ni maa dugg man Rasulullahi, waaye bi may génn yëguma. Dugal leen ko. Moo tax téere yi wax ni bay bi saaxu yàlla yàlla yokk leeram, daana wax ni ku ñu ku dee nga bind ca bàmmeel ba Faatumata bintu Asadin, yàlla mën naa dogal du yëg mbëggalu bàmmeel.
Amin amin.
Alaaji Pap Abu Taalib yor jol màkk keroog ba muy sukkuraat,
Sallallahu alayhi wa sallam.
parce que tuubul woon ba mu Abu Taalib, parce que mag yi màkk ñëw na ñetti yoon ci moom ne ko waxal ak sa doom ji, su fekkee daa bëgg nekk chef de quartier nu fal ko, bu fekkee dafa bëgg nekk gouverneur nu fal ko, bu fekkee dafa bëgg alal ñu dajale xaalis jox ko te mu bàyyi lii muy woote.
Moom Abu Talib.
360 yàlla yàlla ci biir Kaaba gi suñuy soxla fajuwul, Muhammad ibnu Abdullahi bëgg dikk ne benn yàlla am, loolu mënul ne. Alaaj Pape yaa ngi may dégg, 372 prophètes ci biir Kaaba gi suñuy soxla fajuwul, Muhammad ibnu Abdullahi bëgg dikk ne benn yàlla am, Abu Taalib waxal ak moom, loolu mënul ne. Mooy ñoom Abu Jahl ñi ko bañoon, ñoom Abu Lahab, ñoom Walid ibnu Mughira, ñoom Xaaris ibnu Nadr, ñoom Aswad ibnu Mutalib, ñoom Aswad ibnu Abdul Yaxuus, ñu ko bañoon moom Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abu Talib woo Rasulullahi ne ko magi Màkka kat lii lañu wax, nee na ñu nga bàyyi lii ngay woote, soo bëggee xaalis ñu jox la, soo bëggee nekk gouverneur nu fal la ko, def la kilifa ci réew mi te nga bàyyi lii ngay woote.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xamul ko Sayyidina Muhammad toon daf ne ko yaa am, yaa am, yow sama baay tëx.
Sallallahu alayhi
Sa baay tëx mooy ku bokkal sa bokk ak sa baay baay, mbaa ñu bokk ndey ak baay, mbaa ñu bokk ndey. Mu ne ko yow sama baay tëx. Abu Talib nag jàkk di ko xool, dafa am xëy ba tëy. Xam nga tëy, tëy mooy force personnalité, ki ko am mooy Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina Muhammad ni ko law wadau shams fi yamini wal xamru fi yasaari ala tarki hada al amru ma taraktuhu abadan. Bu ñu jëloon jant bi teg sama ndeyjoor, jël weer yi teg ko sama càmmoñ, pour ma bàyyi lii ma yàlla yónni, du ma ko bàyyi mukk papa.
Allahu akbar.
Magi Makka jaaxle, mais ñamewuñ koo songu, bëgg nañ koo songu faagaagal ko, mais amuñu fitam, parce que rus nañu Abu Talib, day kilifa, bari ay doom yu góor ñuy ay jàmbaar, ba noppi waa Makka wekk soxnaam tamuy Xadijatu. Bàyyi bu saaxo ni yàlla ko yàlla yokku yërëm.
Amin amin.
Ku nu rus ak ku nu wekk, ku nu séq nga ñoŋ.
Ku ñu rus ak ku ñu wekk.
Ku nu séq nga ñoŋ. Abu Talib nekk ci sukuraat, magi Makka ñëw ni ko, njool Makka taxaw ci bopp bi ne ko papa, tuddal baatu seede yi, ëllëg ma mën laa plaider ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Abu Jahlin ak ñoom Walid ibn Mughira ne ko ndax da ngay xemmem ba diine Muhammad bii, bàyyi sa diine maam ya, Muhammad mii nga xam ne lii mu indi kenn xamul lu mu doon. Abu Talib siggi xool Rasulullah. Boobu arab dañ naan sàmm seen ngor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga lu mu wax yonent bi? Daf ne ko su ma bañul woon yeddaange ñu ne dama saalit, kon li nga bëgg def naa ko bu yàgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lawlal malaamatu aw xadaara musabbatan la wajadtani samhan bi daka mubina. Su ma bañul woon yeddaange ñu ne dama saalit, kon li nga bëgg naa ko def. Waaye problème bi mooy bi mu deewee dañu wax ci kéefër la dee. Abbas frère am ñu bokk benn baay ñoom ñaar, Abbas ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay. Abu Talib ñii la bokkal ndey ak baay. Abdu Kaabata jaat minhu Abda Manafin ma Zubayrin wa Abdulay xayrihimi. Abdu Manaf mooy Abu Talib. Abdu ak Sidi Abdullahi ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ak Abbas baay. Bàjjan yaa ngi nii, Umaymata, Barata, Bayda, Atika ak Arwa ñoo bokk ndey ak baay. Safiyatu baay la bokk ak moom. Abbas ni ci l'islam la dee, parce que dégg naa mu tudd baatu seede ya. Ñu ni weddi dafay séddale ko ñeenti xaaj. Dafa am kufrul inkaar, am kufrul nifaax, am kufrul inaad, am kufrul jaxuut. Ñeenti weddi am. Kufrul inkaar kooku fi iblis weddi na weddi na. Kufrul nifaax mooy naafiq boo xam ni danaan gëm na te gëmul, wala naafiq boo xam ni dalay tiim di jooy naan la bëgg naa la fekk du dëgg.
Am na naafiq boo xam ni yaa booy sédd moom ngay njëkk a sédd, waaye sa defet rek la bëgg, mooy kufru nifaax. Am na kufru inaat ak kufru jaxawut.
Dëgg la de.
Ki nga xam ni dëggal na ci xolam waaye dëggalul ci làmmiñam, ak ki nga xam ni moom dëggalul weddiwul, ka kufri Abi Talib. Moo tax sama am ni man asbatal mawta bul way ngay ngañ, bul way, maa ngi ñëw, xaaral, dama bëgg noonu lu ñu jàkkaarloo. Bu ñu jàkkaarloo loolu, ma jàkkaarloog Sëriñ Fallou, Sëriñ Fallou Seck, mu wax ma lu Seexul Xadim wax, nga wax ma lu Seexal Islam wax, lu Seydil Hadji Malick wax, xoolal.
Radiyallahu anhum.
Ak lu Seex na Seex Saad bu wax.
Wa xayartu.
Sama am dani man asbatal mawta, koo koy kan? Mu ne ki saxal déew Abu Talib ala sala bi ci lislaam, mu ne xibrun mooy fóore ba. Ah, xibrun mooy fóore ba. Aylumul ulamaa yi mooy ki dàq jàng ay jàng, mën a jàng ñi. Faxulul fuxulati mooy kuuyu kuuy yi. Koy wax mu ne Abbasun ala salami. Mu ne Abbas moo wax ne Abu Talib si naasan ci lislaam la dee. Abu Talib moomu nag moo jur Sidna Aliyun, moo jur Jaafar as-Sadiq, ma nga xam ne ma nga dee ci xare Mu'tata, nga xam ne moom la jël Màkka joxoon drapeau ba, ñu dagg loxo bi. Mu ne loxo bu ma jël Màkka dénk du tax ma bàyyi drapeau bi, loxo bu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Rasulaay dénk. Jël kook loxo càmmoñ ba, ñu dagg loxo càmmoñ ba. Mu ne ñaari loxo yu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Seydina Muhammad dénk. Sëgg seex drapeau ba, ñu jekkali ko. Moom Jaafar as-Sadiq mi ngi dee ca xare Mu'tata, moom it Abu Talib ba ko jur, moo jur Uqaylu. Amoon ay góor, amoon ay jàmbaar. Mu Abu Talib bi muy dee, Seydina Muhammad mi ngi am 49 ans 8 mois 11 jours.
Jaafar moomu la.